Lu ni mel, est-ce que mën nañu ko rattacher ak l'affaire Pape Alé Niang?
Mais comment peux-tu me poser une telle question, Penda?
Puisque am na benn gendarme bu nga xamante ni dañu ni dañ ko ci arrêté woon ngir entendre ko ci.
Penda, li nga wax ni xawma ci dara. Li ma ci xam ko
Ak kilifa gi, xanaa suivre actualité bi nag.
Non, bien sûr, li ma ci xam mooy li ci procureur wax. Procureur nee na am na ñaari gendarme yu réer. Yu ñu xamul fu ñu jëm, ñi ngi leen di seet. Porté disparu. Xaw ma ñi ngi dund, xaw ma ñi ngi faat na, yàlla nañu dund.
Amiin.
Su fekkee dañoo def dara loo xam ne waruñu ko def, yàlla nañ leen gis ba teg leen loxo. Loolu rek laa ci mën a wax, mais mënu maa wax leneen parce que xaw ma ci leneen.
L'affaire Pape
Li ma ci xam, li nga ci xam rek laa ci xam mooy le communiqué du procureur. Avant communiqué bi yëguma ko woon.
L'affaire Pape Alé Niang.
C'est-à-dire?
Arrestation journaliste.
Mais c'est normal, dañ ko war a arrêter.
Ah.
Mais non, yow jàng code de la presse, lire nga ko?
Waaw.
Non, liiroo ko, Penda. Soo ko liiroon doone ah.
Ah, lu tax? Lu tax?
Non, liiroo ko, yow itam xam naa liiroo ko.
Ah, lire nañ ko
Je crois que d'ailleurs borom kër gi war na leen fexe journal ngeen journaliste bu ne am un exemplaire du code de la presse.
Non, code de la presse.
Le ministère de la communication war naa fexe ba journaliste yi benn bu ne am un exemplaire du code de la presse.
Pourquoi nga taxawee foofu?
Xam nga lu tax? Parce que code de la presse mooy alxuraanu journaliste. Ci la ñu tënk sañ-sañ li journaliste sañ ak li mu sañut. Ma jàpp nag war nañoo fexe ba yéen kenn ku ne xam lan la ko yoon may ak lan la ko yoon tere. Parce que loolu bu ñu ko defut day coow lu bari la indi te du am njëriñ. Gis nga, Penda?
Kilifa gi,
code de la presse, article 55 du code de la presse.
Waaw.
Moo ne journaliste wërta wax ci secret défense, wërta wax ci secret de l'instruction, wërta wax ci secret de l'enquête.
Waaw, loolu la.
Ñett yëpp la Pape Alé Niang def, moo tax ñu war ko jàpp, jàpp nañ ko.
Mais kilifa gi, loolu la code bi wax, dëgg la, waaye ki nga xamante ni moom journaliste d'investigation la.
Amul, c'est-à-dire que le code de la presse, non, xaaral, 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 s'il te plaît, Penda, dama bañ ngeen seen expression yooyu nga xam ne amut.
Ah, mais pourquoi?
Ça n'existe pas, non, ça n'existe pas. La profession de journaliste d'investigation, ça n'existe pas. Xam nga lan moo am ci code de la presse?
Si ça existe, laaj naa ko fii, laaj naa ko fii suñu grand Ben Makhtar Diop mu défini ko.
Man waxuma bànneex, code de la presse laa wax, li mu bind. Code de la presse li muy wax, buy waxee journaliste, danaan journaliste et technicien des médias. Ñaari ñii expression bi la, ay journaliste d'investigation tudduñu ko. Dañu ne journaliste ak technicien des médias bu mu jege, bu mu laal secret défense, bu mu jege, bu mu laal secret instruction, bu mu jege, bu mu laal secret enquête. Yoon nag lu mu tere ku ko def ku ne yoon daa war a def sa ko, aussi simple que ça.
Mais lu nga xamante ni kilifa gi, jàpp nañu ni askan bi peut-être war nañu xam tey jii koppar yu nga xamante ni toll na ci 45 milliards ñu yëkkati ko jëndee ko ay armes, ñoom bëgg nañu xam tey jii, bëgg nañ ko leeral la askan bi.
Waxuma loolu Waxuma loolu, non,
Est-ce que tey jii loolu waroon na tax ñu jàpp ci ab journaliste comme ça fi mu defaree itam jàpp ko, xooxatal ko, jël ko yóbbu ko ba Sébikotane?
Non, déggoo ma, Code de la presse bi ñu koy bind, ñi bokk ci CAP yëpp dañoo bokk ci ñi bind code de la presse, parce que c'est un code consensuel. Day initiative bi sax journaliste ñoo ko jël. Coow li ci amoon mu ngi jëm ci déprisonnalisation ak dépénalisation, mais lu mel ne ko secret enquête, secret instruction ak secret défense ñu tere ko journaliste, loolu amul woon coow bi ñuy bind code bi. Parce que man code bi may ñëw assemblée nationale dama ko fekk waa PDS woon ne woon duñ ko voté pour affaire dépénalisation des délits de presse. Ma wax président Macky Sall ne ko retirer loi bi, ñu waxtaane waat ko. Bi mu ko retiré, ñu organiser ay séminaire ay fani fani fan ba tëgg loi bi ba ñëpp d'accord ci ni lii baax na, ñu indi ko assemblée nationale ñu wote. Loolee ñëpp d'accord muy journaliste yi jiitu ci, moo tere journaliste muy wax ci secret d'enquête ak secret instruction ak secret défense. Journaliste nag, bu fekkee yéen da ngeen jàpp ne journaliste war naa wax, maanaam mën naa violer yoon te yoon du teg ci kawam, su boobaa nañu nangu chauffeur bu reyee nit ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Non, waxuñu loolu nag, kilifa.
Boulangerie bu reyee nit ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Musuñu wax loolu, musuñu wax loolu te loolu duñ ko mus a wax.
Jàngalekatu alxuraan bu reyee nit ñu bàyyi ko mu ñibbi. C'est-à-dire que du ñu mën a nangu ci Sénégal ñaari catégorie. Journaliste am kumba am ndey ak journaliste kumba ak sénégalais bi nga xam ne day kumba amul ndey. Loolu ngeen bëgg, loolu du fi am tey, du fi am.
Non, kilifa gi, Loolu ñun musuñu ko wax te ñun loolu ñun musuñu ko revendiquer.
Ah kay, boo gisee seen coow li tërëral
Mais nag nul n'est censé ignorer la loi.
Dama lay jàng, dama lay Penda, s'il te plaît, bàyyi ma wax.
Loolu moom dëgg la. Ayca.
Li journaliste yi bëggoon mooy dépénalisation des délits de presse, te mënuñu ko am ci code bi. Loolu lañ bëgg a imposer par la force. Moo tax waa CAP di tërëral, mais ñoom xam nañu ne nekkuñ ci dëgg.
Mais waa CAP, ils sont dans leur rôle.
Non, ils sont pas dans leur leur rôle, leur rôle Leur rôle, leur rôle booy defa bu journaliste defee loo xam ne yoon daf ko tere, ñu dénoncer ko, loolu mooy seen rôle.
Bu leen soxla seen ndimbal. Il faut que ñu ñëw apporter ko seen
Mais le corporatisme débile là bi nga xam ne moo fa nekk, loolu c'est inacceptable.
Mais jàppoon ni ci li nga wax nii, peut-être tey ji yoon moo waroon peut-être njëkk jox Pape Alé Niang li nga xamante ni peut-être moo di ñu daal di koy woo rek, entendre ko, bàyyi ko mu dem. De ce fait nag waa CAP, comme ni nga wax léegi, waa CAP peut-être boobaa mun nañu woo. Waa d'accord, mais d'accord, mais peut-être dans ce cas là waa d'accord, mais peut-être dans ce cas là waa CAP seen rôle, comme ni nga ko waxee rek, doon na nekk après ñoom ñu gis ak seen confrère jéem ko recadrer.
Xam nga ci parle
Mais ci anam bi ñu ko defee, patam patame bi, jàpp ko, tëj ko, yóbbu ko ba Sébikotane, pourquoi?
Journaliste yu bari, ay magi journaliste yoo xam ne sax retraité nañ, mooy xale bi ba ma Pape Alé li mu doon def jaaduwut, waaye nag dañ ko bëgg a jàppale ba ñu bàyyi ko. Loolu mooy jikko naa féq.
Nit ki su fekkee day sa xarit wala sa mbokk, su juumee da nga koy wax ne ko daa juum, ba mu nangu ne daa juum, nga doon koo ñaanal jekk. Et encore une fois, dans cette affaire là, c'est Pape Alé Niang moo nekkul ci dëgg. Waa CAP yi koy àndal, yi koy jàppale, nekkul ci dëgg. Réew mi nag, bu ngeen defee ne yéen journaliste lu leen neex wax, lu leen neex def, dara du leen ci fekk, yéen a ngi ci erreur. Waa Sénégal duñ ko nangu.
Waaw, si kilifa gi, pourquoi nga war a jàpp ne ñun journaliste dañoo bëgg def lu ñu neex?
Mais yéen a ko wax, yéen a ko wax.
Te réew mi di ab réew
2011, 2011, lu teewoon ñu wote code de la presse mooy journaliste dañoo bëggoon lu journaliste mën a def kenn du ko tëj kaso.
Ba ci loolu yow da ngay d'accord tey jii ñu ñu xoqatal journaliste.
Loolu moo ko bloqué woon. Man bi ma ñëwee Assemblée nationale, ma ne leen loolu du ñu bloqué oto bi, loi bi daañu ko wote, daañu ci dugal pénalisation de délit de presse, mi ngi ci. Waaye li nga xam ne tey moom li mu def mooy article 5 bi, kenn musu cee werante, ñëpp d'accord nañ ci. Mais encore une fois, bu fekkee nag da ngeen a bëgg ñu bàyyi leen lu leen neex wax, lu leen neex def.
Non, ñun mosuñu wax loolu. Te loolu duñ ko mos a ñaan.
Mais loolu ngeen bëgg, waaye du sotti.
Loolu ñun mosuñu ko wax, kilifa gi. Xam nga fu mu ne nii yow sax yaa ngi ree, parce que xam nga ni sax mu ne nii attaque yi ñuy attaque nii, kilifa gi, waaw, tegoo ko fenn.
Xam nga man, xam nga Penda, man le code de la presse bi dama bokk ci ay baayam, ci ñi ko jur ci la bokk, parce que ñi fexe ba ñu wote ko ci la bokk, àndoon koog waa CAB yii di wax. Parce que man bi ma ñëwee, ba ma jóg, ba ma bëggee ñu wote la, dama dem SYNPICS, boobu Abdou Khadir Ndiaye mooy secrétaire général, jóge fa seeti CNRA.
Mais pourquoi nga jàpp ni ab xoxatal journal loolu yoon la war a nekk?
Seeti le patron de la presse, woo ci ñi nga xam ne ay ancien ministre de la communication, ànd ko gouvernement bu Sénégal bañ tëgg projet de loi, indi ko Assemblée nationale, ñu wote ko muy loi de la République. Loi boobee moo ne ab journaliste bu mu wax, bu mu laal, bu mu jege lépp luy secret instruction, lépp luy secret enquête ak lépp luy secret défense. Ku wàcc yoon nag, yoon ba yoon war a des sa kaw.
D'accord. Xam nga tey jii bi nga dalee wax depuis sànq ba tey li nga xamante ni moo di article 5 bu code de la presse, ñëpp nangu nañ li nga wax ni loolee moo nekk ci code de la presse, article 5, kenn weddiwu ko. Mais ci loolu, ci forme bi la ñuy wax, kilifa gi. C'est-à-dire waa taskatu xabaar bu nekk di def liggéey.
Penda Badji.
Génn tey jii di defar otoom, ñu fekk ko fa, jël ko patam patamee ko, tëj ko, ñu ne détail, ñu yóbbu ko ba Sébikotane.
Penda Badji.
Loolee pour lan, kilifa gi?
Penda Badji, du ma la jàngal nooy.
Est-ce que yow tey ji, yow tey ji, xam nga tey ji ku ne sëñ Moustapha Diakhaté xam ni vraiment nit ku dëggu la.
Penda Badji.
Tey ji sa dëggu sax moo waral sa compagnonnage ak président Macky Sall yàggul. Mais pourquoi tey ji doo nangu loolu?
C'est pas ça, c'est pas ça. Ma dëggu du problème, c'est pas ce qui est important. Dëgg rek moo am problème, mooy moo am solo. Penda Badji, nekkal journaliste, def yëfu journaliste, bàyyi justice mu def yëfu justice. Dégg nga lu ma la wax? Ay kañ la ñuy jàpp ak naka lañ ko war a jàppe, fan lañ ko war a jàppe, kooku du sa liggéey. Xam nga lan mooy sa liggéey? Mooy bu ñu jàppee nit nga wax ni nii lañ ko jàppee, fii lañ ko jàppee, informer nit ñi. Waaye di bëgg a jox ay leçon morale à la justice.
Non mais non, c'est-à-dire man Non, kilifa gi nag, man joxe ma benn leçon de morale à la Mais tey jii man je suis boo toogee fii ni Pape Alé Niang li ñu ko def war nañ ko def.
Non, c'est pas possible, loolu du sotti. Yaa ngi jox morale. Mais bien sûr, Moo violé la loi, moo violé le code, le article 5 du code de la presse.
Man foofu laay waxee.
Bu la neexee nga lire waat ko.
Mais pourquoi ne pas l'avertir simplement?
J'invite tous les Sénégalais, nañ fexe ba am code de la presse bi. Sénégalais bu leen na fexe ba am ko, ba bu journaliste bëgg wàccee yoon, bu ñu ko jàppee ñu xam ne lii mu def moo ko wër ta def. Parce que nag dafa yomb trop, yéen ngeen yor rajo yi, yor journaux yi, yor site internet yi, bëgg dugal ci bopp nit ñi ne journaliste lu mu def lu ne dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Luy ndayam yéenay kan da ngeen a gën nit ñi.
Waa léegi pourquoi tey jii moom li nga xamante ni moom lañ koy tuumal ni dafa divulguer ay secrets de pouvant saper notre défense nationale, lu ni mel, te ab consortium étranger daal di koy divulguer, ñu ne déetawaay moom Ousmane Sonko ci boppam daal di koy divulguer, pourquoi ñu ñëw rek bëgg a acharné wu ko ci kaw Pape Alé
Xam nga benn, xam nga man li ma jàpp mooy ci journaliste moo def. Xam nga bu doon keneen def damay indi yeneen loi, mais journaliste bi def, code de la presse moo ko tere ne ko li nga def waroo ko def. Ay consortium nangam nangam, c'est pas ça le débat. Puis problème bi am.
Mais am na ci solo.
Xam nga ab journaliste lañ jàpp, ngeen ne waruñu ko jàpp.
Mais am na ci solo. Am na ci solo.
Xaaral ma, ab journaliste lañ jàpp, ngeen ne waruñu ko jàpp.
Parce que liñ koy reproché moom la ñeneen ñi def.
Xaaral ma, ab journaliste ngeen jàpp, ñi ngeen ne waruñu ko jàpp. Damay wax Sénégalais yëpp ne ki jàpp, ñi jàpp Pape Alé Niang war nañ ko jàpp, ci yoon lañ ko jàppee, ndax Pape moo wàcc yoon. Loolu laa bëgg Sénégalais yi ñoo xam ko. Dama bëgg yéen ngeen bañ a utiliser seen maillot yi, maillot yi ngeen yor, télé média yi ngeen yor pour tuur lëndëm askan wi.
Non.
Gëmloo leen loo xam ne amul.
Non, nag ñun tuuruñu lëndëm kenn.
Ok.
Donc suñu confrère la, ñu jàpp ni tey jii ñu jàpp ni ñu jàpp ni tey jii li ko dal mun nañu dal ñun ñëpp.
Chauffeur taxi bi rey Chauffeur taxi bi rey
Donc c'est normal que ñu apporte suñu soutien, parce que la liberté de la presse kenn war ko tere kenn.
Bu leen neexee ngeen Non, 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 là non di kii nu mu tuddati, Penda, le secret de l'instruction, secret défense, secret enquête prime sur la liberté de presse. C'est-à-dire yooyu ñoo gën a kawe liberté de presse, te loolu code bee ko wax, waxuma ko. Encore une fois, dans cette affaire là waa CAP ñoo leen dugal ci garaawaal yi, ñoo taxawu nu ñu war a taxawee. Waaye li ñu bëgg nag te nanguwuñ ko wax, ñemewuñ ko wax, mooy dañoo bëgg ñu déprisonnaliser les journalistes, maanaam journaliste lu mën a def lu ne du dugg kaso, journaliste lu mën a def ku ne duñ ko yóbbu ci yoon. Loolu du am tey, du am ëllëg.
Kilifa gi, beneen actualité bi nga xamante ni bëgg naa am ci sa gis-gis. Tey jubawuñu parce que tey ni nga taxawee nii bëgguma ko, mais c'est pas grave, sa gis-gis la et je respecte. Donc ñeel présidentielle bu 2024, candidature Malick Gakou, gis nañ ko nag ndaje bu am solo mu amal ni ki foofee ca CICES, mbooloo bu bëri daal di koy wuyu si. Naka nga gisee candidature am?
Ah ben écoute, c'est le normal. Yow mi sax man doon xaar sa candidature, Penda Badji.
Non, man su ma déposé kenn du ma voté.
Ah mais pourquoi non mais Bul wax loolu.
Ama mbooloo. Ama mbooloo.
Non, bul wax loolu, non, bul xeeb sa bopp ci loolu. Non, c'est libre.